Trahir famille am, wan ko ginnaaw, toroxal ko, beddi ko ci jamono bi nga xam ne ci la ko gënoon soxlaa. Ci noonu la demee daal di koy jege, daal di wax ak moom, daat ne ko: "Absa, mérité wu ma sax njekk gii nga ma ji, ndax dama la trahir, trahir suñu ay principe." Waaye daat ne ko: "Ndax mën nañu essayer waat, jéem a tabaxaat li ñu yàqoon, jéem a defaraat li ñu daaneeloon? Xam naa ne sax brisé naa la, waaye dinaa def lépp lu ma mën ngir mën a dabaatal loolu." Waaye Absa daal di koy xool, daat ne ko: "Xaw ma ndax bis dana ñëw ñu dellu melaat nañu meloon, waaye baal naa la, jéggal naa la ci lépp loo ma def, jàppalu ma la dara." Ci noonu la daal di xoolee tamit gorom bi te mooy yaayu Pap, daat na ko: "Yaay, yow tamit baal naa la, doonte ne sax musuma woon comprendre fan laa war a trompé woo, fan laa war a juumee ba tax nga may traité ci façon bi." Waaye yaayu Pap di jooy jooy metti, daat na ko: "Absa sama doom, xaw ma woon sax lan moo ma daloon, xaw ma woon sax lan moo ma jàppoon, damaa gumba woon rek ci samay désir, ci samay bëgg-bëgg ak égoïste rek moo ma jàppoon. Maa ngi jéggalu ci lépp lu ma la defoon, ci bépp traitement bu ma la traité woon ci sa propre kër, ndax yow kat yàgg ngaa jàppale sama doom, yàgg nga kaa taxawu, yàgg ngaa taxawu famille bi tamit." Waaye ab sa xol bi daal di commencé di giif, moo commencé di yëg ay sentiment yu calme, doonte ne sax naqar yi mu amoon ba tey ma nga fa, ndax yu diis la woon. Noonu la ne ko: "Lépp dina baax yaay, lépp dina baax. Mënuñu effacer li weesu, waaye mën nañ assurer que ne li nekk suñu kanam duñu ci dundati een ak mbañeel." Noonee la jataay boobee tasee, ñoom ñëpp ñu baalante. Waaye ki nga xam ne mooy Ndey Awa jël ay bagaasam delluwaat kër parent wam ya, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, mu jàppaleen woon ay waajuram, mu dem foofu ak gore sasam, fas yéene faa dëkk, waaye garde doom ji nga xam ne ki nga xam ne mooy Absa dig na ko ne ko dina ko yaral, dina ko taxawu, dina ko def comme doomam. Noonee la Absa ak jëkkëram ji nga xam ne mooy Pape commencé waatee di reconstruire seen mariage ñoom ñaar, ba goomu xol ya ca amoon ak blessure ya commencé di wér, doonte ne sax yoon wi yàggoon na te metti woon na lool, waaye xamoon nañ ne avec le temps ak effort yiñ doon def dinañ ko mën a retrouver. Waaye ay weer lañ ci teg, Ndey Awa daal di accoucher, am doom. Waaye bi mu jëlee doom.